Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Yàlla na Yàlla dolli tawfeex. Xam naa dañuy ñëw ci ñaari tabian suñ ci noppee nag. Tey moom sama xel daan ne ci rek génne lenn ci njariñ yi nga xam ne nekk na ci alquranul karim, seddoo ko génn ngir ngeen mën cee jariñu bu baax a baax. Xam naa ñenn dafa mel ni léeg-léeg ñu bind noo xam ne ñu koy jël après du leer ci ñoom, wala man buñ ma ko joxee du leer ci man, moo tax du ma ci bëgg a ñëw lu dul ne ñooñu dañ koy leeralaat. Kon loolu ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax, kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon li ki may njëkk a ñëw rek mooy nu mu tudd Mati Mbaw, je pense que noonu la. Mati Mbaw ci lañuy njëkk a ñëw. Moom tabian bi muy amee ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay nekk suuf, mu taxawee nag position boo xam ne bu baax la. Dafay nekk suuf mu taxaw position boo xam ne bu baax la, ndax sixième position la ci jamono bi. Waaye nag lu mën a xew rek, na jël ñebbe wala gerte xott wala dugub wala mboq di ko saraxe, baax na. Mën na jël 7 kilos wala 5 wala 200 wala 400 wala 1 wala 3 wala 30 wala 40 wala 70 kilos. Chiffre yooyu moo xam bu mu ci jël rek baax na, dina ko jariñ lu baax a baax. Du caage ne force yëpp lay def, waaye sarax yi bu mu ci def rek baax na ci yi ma jot a lim noonu, moo xam mboq mi la wala ñebbe wala gerte xott wala sax dugub bi. Bu ko defee étoile am bi dimanche bu nekk moom 8 heures lay génn, après 8 heures 3 heures, lundi bu nekk 12 heures, après 12 heures, benn yoon boobu sax la. Mardi incha allahu taala, mardi 9 heures, après 9 heures 16 heures, mercredi bi 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Jeudi ci kàttanu Yàlla 10 heures, après 10 heures 17 heures, mardi 7 heures, après 7 heures 14 heures, vendredi bi 11 heures, après 11 heures 18 heures. Kon lii mooy heure yi nga xam ne moom moo ñëw ci moom ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon ki ci topp mooy Maa Njaay, kon ni mu ko waxee noonu. Bu ko defee moom maa wala maam bu mu ci mën a doon, Maa Njaay tabian bi muy amee dafay nekk naar yi, c'est-à-dire safara. Étoile bi nag di nekk sams, nekk ñeenteelu position. Bu ko defee moom ca dëgg-dëgg rek, bu ko defee mën na bàyyi xel sondel, mën na bàyyi xel mburoog, moo xam ton la wala xeet yooyu yëpp bu mu ci mën a doon, waaye du saraxee mburu kese. Mën na bàyyi xel tamit aussi lu mel ni café Touba wala sax meew, waaye mu bañ a sedd, mu defar comme tàng joxe ko, nga xam ne ki koy naan bu koy utiliser dina yëg ne loolu tàng na. Bu ko defee loolu dina ko jariñ lu bari. Chiffre yi ba tey mën na tànn moom 31 wala 8 wala 4 wala 300 wala 40 wala 1000 wala 80, bu mu ci doon rek ci chiffre yi baax na. Su loolu diisee ci moom it, bu dee 3 baax na ci moom, wala 7 wala 9, mooy chiffre cosaan yi. Bu ko defee étoile bi nag dimanche 7 heures après 7 heures 14 heures, lundi 11 heures après 11 heures 18 heures, mardi 8 heures après 8 heures 3 heures, mercredi bi 12 heures, samedi bi incha allahu taala ndem soob na Yàlla 9 heures après 9 heures 17 heures, vendredi bi 1 heure, samedi 10 heures après 10 heures 3 heures. Kon noonu lay demee. Mercredi xaw ma ndax wax naa ko déet, waaye ma répété waat ko rek. Mercredi bi 12 heures benn yoon boobu la, xaw ma sax ndax wax naa ko déet. Bu ko defee kon mën nañoo yem foofu ci loolu, daal di nag tudd benn aaya alxuraan boo xam ne dama koy gis lu baree bari ci sirru yi nga xam ne jot naa ko xam, te su ko nit defee du ñàkk mën na ko jëriñ lu baree baree bari ci kàttanu Yàlla ci wàllu ubbeeku, rawatina nit ki bu fekkee dafa umu ci wàllu cat wala dafa umu ci wàllu saytaane wala ci wàllu rab. Bu ko defee jëfandikoo rek Yàlla mën na ko defal sutura. Loolu nag sax mettiwul, waaye boo demee ci sax sirru li ñu tuddee xulubul xalaayiq, du ñàkk di nga ko fa fekk bu fekkee am nga bu wér bi. Lu jafe am la nag, waaye lu mën a xew rek da ngay jël fatihatul kitab, mooy bismillahi rahmaani rahim. Soo koy bind Aaya boo jot ci Faatiha juróom-ñaar la, nga dugal ci idaa jaa nasrullahi wal fath, foofu ngay yem ñetti yoon. Dugal ci yaawa Duudu 20 fois, haadi day am yaa 20 fois, baduuhu du am yaa 20 fois. Moom nga koy def noonu ba aaya Faatiha yépp jeex. Bu aaya Faatiha yépp jeexee mu nekk juróom-ñaar, nga daal di bind nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin wala wa bashiril muminin ci ñu njàng waat 70 fois, mooy limu kun. Nga bind tamit innahu la xashamun law taalamuna azimun 70 fois. Nga dal di bind ka annahunna al yaquutu wal marjaan 70 fois, kooku ma nga nekk arrahman normalement. Waaw, nga bind rabbi habli mulkan laa yambaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhaabu 70 fois, mooy ñaanu Suleymaan bu siiw googee. Boo defee lii ba pare nag, nga dal di koy def saafara, xooj ko. Nii nga koy defee, nga ut ndoxu teen wala ndoxu nu mu tudd sax lu mag loolu wala ndoxu géej, moom nga koy defaree, ñaar yooyu boo ci am. Nga dal di koy nag def fu set, di ko sangoo saa yoo demee ba yoor yoor jot, wala soo demee ba suuf sedd, ñaari heure yooyu boo ci jël baax na. Boo demee ba suuf sedd mooy bu ñëpp tëddee. Loolu daal boo koy def, nee nañ Yàlla mën na la ubbil buntu wërsëg yi, te lépp lu doon umu ci yow dina dañ ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu kon mooy li nga xam ne moom sama xel ne woon na ci ma waxal leen. Ñàkk dina am ñu ci mën a jariñu bu baax a baax. Effectivement, xam naa dina am ñu koy laajte waat après. Mën na am parfum, mais parfum bu amul alcool lay doon. Loolu moom saafara yëpp daanaka noonu lay demee rek. Kon ñu yem foofu ba beneen yoon, incha Allah.